Ki démb ma ne leen man de gars yi dafay ñëw ne man maay investir tey pour ma nekk candidat président conseil départemental. Man du ma investir sama bopp tey pour président conseil départemental. Macky Sall laay investir pour mu nekk troisième mandat bu président de la République ci Sénégal. Dama ne xam nga ñoom débat bi ñuy def dafa amul njëriñ. Macky Sall dafa mos ta wax ci àdduna ne bëgg naa troisième mandat. Man de mosuma koo dégg te kenn mosu koo dégg. La mu wax fii ci Nioro leer na. Man nekk naa ko, nekkaat ko, te constitution bi man maa ko deflu. Xam naa ne ku falu ñaari yoon dootoo falu, ndax constitution bi moo ko bañ. Bëggatuma kenn tudduma ci lu mel noonu. Léegi loolu passé, ñuy wax, ñuy wax ba tasewaat ak moom naan ko loolu ngay doon wala déet. Bu amee fu la lu mu leen di tontu, du ma ne déet, du ma ne waaw. Comme lam leen wax bu njëkk ñoom doyul leen, te dégguñ mu wax leneen, te ñoom bët bu set ñu def ko débat, te ñoom ba amuñ ci benn intérêt. Mais lu mu leen di tontu du loolu. Du ma ne déet, du ma ne waaw la leen di tontu. Comme lañ dégg lu njëkk, du ma bugguma ko te du ma ko doon. Ñoom doyut leen. Ñoom noonu la ñuy wax rek ba dugal nit. Opposition bi kuñ dugal kaso ñoo la fa dugal, génn wëcc la fa. Ah, ndax ba ñuy wax ci Karim te Idrissa Seck lañ ko njëkkoon, boo ko laalee ñu laal la, boo ko laalee ñu laal la, ba Ablaye Wade tëj ko. Ñu jógee foofu ñu ñëw ci Karim, lam def ñoom yëguñ, tinuñ, fekkeewuñ. Dégg nga, mu am problème am, ñu jàpp ko, ñu naan boo ko tëjee réew mi tàkk, réew mi dana tàkk, réew mi dana tàkk. Ñaata at ba léegi? Ah, loolu doyut. Ñuy dem élection, ñu naan Karim dana ñëw. Karim toppatoowu leen, yoonam newu fi, amu fi soxla. Candidat boo xam ne du ñëw, du teew, doo ko gis. Yow mi teew, yow man ñeme waa nekk candidat, ndax yow da nga wub làmb ja. Ah, doo ko wub. Bañ ko fi defee Xalifa, lam def mairie ñu tëj ko, téye ko fa ba war koo ba ñu ba ko, ñu génn di campagne. Ku dugg kaso ba xàmmeetoo sa ndeyjoor sa càmmoñ, fooy jiitee nit ñi? Ah, xam nga nit ñi dañoo yab nit ñi, dañoo yab nit ñi. Sonko nag, man Macky Sall laa mere, ndax dafa am maslaa boo xam ne boroom réew waru koo nangu. Nit di def lu la neex, di yàq alal jàmbur yi lu ko neex, di bàkk boppam naan maay lii maay laa, ñu naan ay mystique ak mystique. Lan mooy mystique? Ah, yooyu dafa am solo. Mystique boo xam ne bët bu set yaa ngi ci massage. Ah, loolu am na solo. Ah, moo tax ma ne leen ñun ñoo koy régler. Macky Sall mooy suñ candidat 2024 pour nekkaat président de la République ci Sénégal. Li tax ma wax ko, ñun dañoo sos parti APR, te bépp parti mooy investiture secrétaire généralu parti ba, waaye du constitution mooy investiture secrétaire généralu parti. Dañuy wax seen njàng mi amut solo, amuñ xam-xam, parce que jàng ak am xam-xam du benn. Parti mooy investiture nit, waaye du constitution. Ñun ba ñuy fal APR, Macky Sall, ñoom dañoo demoon sax ba indi seen kii yooyu ne d'accord nañ léegi képp ku jiite parti boo gañee doo nekk président ba. Macky dafa bañ, te ay nit a ko ko bañal, ne moom bu jiitee mooy nekk président de la République, bu gañee mooy jiite partem. Loolu la waxoon lànk ba tey loolu nangu ko. Ba tey jii mooy président parti bi, secrétaire général parti APR. Ñun waa APR nangu nañ ko, ndax mooy sosoon di ci def ay alalam. Képp ku ànd ak moom moo jëloon permanence, jox la bureau, di la fay weer. Ba muy dem tournée, moo doon dem di am weer ci région bu ne, du dem Dakar. Fu mu dem lam fay ñàkk kenn du xam nu mu toll. Du ñëw Dakar, nekkul ci mbeddi Dakar yi di wax, nekkul ci télévision yi di wax. Moom dafa campagne ci nit ñi. Soo gisee mu réussir ci lii muy liggéey ci Sénégal lépp, plan wu 2008, 2009, 2011 la. Fu mu ci jëm ay machine am ak i rajoom la yore woon ak i machine ordinateur am. Lu ko nit ñi wax rek mu tënk, lu ko nit ñi wax rek mu tënk. Bi mu ñëwee ba falu, loolu la génnee teg ci kanamam. Département bu ne xam na la fa nit ñi doon tawat. Ba mu ñëwee département boobu, ci loolu la commencé di liggéey, waaye laajut kenn ko lu may liggéey fële ak fële. Lépp daf ko amoon depuis 2009. Kon kooku moom moo xam nu ñuy amee réew, moo xam nu ñuy doxalee réew. Lii moo ñu indi ba fii ñu yegg si. Parti boobu nag mooy fal. Xanaa Macky du fi nekk di ñu dimbale. Ñëpp ne mu ngi góorgóorlu ci réew mi, ñëpp ne Macky Sall baax na, ñëpp ne Macky Sall xale la, dofut jinne jàpp ko. Mu liggéeyal ñu ñaari mandat yu jaar yoon. Ñetteelu mandat bi ñu ne daal léegi léegi nañ ko ba mu dem, moom moo baaxoon, nañ làmbi keneen. Ñun parti bi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, te gisaguñ ko ko nangu. Ndax Senghor rek moo fi dem ba am jikkoom, xam ne mënatu la dem ci coobareem, mu fal Abdou Diouf teg ko fi, te kenn mënu ca woon dara.
Abdou Diouf ba mu demee moom it tamit ba nga xam ne moom it gañe mbaa daanu moo ko fiy jëlee, dem mbaa daanu, bañ demee élection dafa daanu, waaye mu am kóllëre joxe ko joxin wu rafet, nit ñi nekk ci jàmm. Ablaye Wade ba mu ñëwee ne moom daal dee, waaye troisième mandat kenn du ko ko xañ. Ba mu demee daf ñoo të, dañoo dem élection, mais nit ñiy atte nag ñiy fal ñoo ko folli. Lu ci nit man bañ ko follee mu nangu am ngor jël ko jox ko Macky Sall joxin bu rafet. Macky Sall nag lu fi mostaam du ko njëkkee, duñ ko njëkkee de. Constitution bi bu dee ñun rek doo am gan, du ñun ci ñun la constitution bi di sancee Sénégal. Ñoo lànk ñoo bañ. 2024 mooy suñ candidat. Waaw, fii ci Nioro laa koy waxee, 2024 Macky Sall mooy suñ candidat. Fal force laa wax ne day dem, ndax parti bi dafa am yoon. Benn dana ko nangu ci ñun wala mu bañ ko ci ñun. Bu ragalee population bi, ñun ñu def ko ba pare yóbbu ko ci yoon, te buñ ko yóbboo ci yoon yeey ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.